Ousseynou Gueye sa wayjur la. Xëy na suñu mag Fadel sa mag la, waaye yooyu yëpp dafa ñëw ci ginnaaw li nga doon. Man ki ma jàngal politique, ki ma àndal, daf ni ma boo dee def dara da ngay seet ñu ca mën. Yow nekk nga maire Dakar Plateau avant ñu lay tabb maire officiel. Société civile nga nekk, bokkoo ci benn parti politique, yor sa ONG. Man mii ma bokk ci jeune leader yi nga njëkk a jël ci EMAD, di leen jox opportunité pour ñuy exprimer wu. Lii may wax xëy na moom fàtte woon na ko, waaye 2009 ma nekk responsable des jeunes bu Macky Sall. Abdou Khadre invité ñu, boole këru politique yëpp, opposition, pouvoir, société civile, activiste, dajale ñu ni dañoo war a xalaat pour réew mi. Ku yàgg dajale, ku yàgg am yitte pour réew mi nga, ku yàgg am yitte pour jeunesse sénégalaise nga, ku yàgg am yitte pour jigéenu Sénégal nga, waxantuma la ak fii nga dëkk. Koo xam ni baax na ñu wax li tax ñu tànn, baax na li tax, baax na ñu wax fan lañ jëm ak lu tax ñu ànd ak moom. Koo xam ni bu duggee biir Plateau, kum nuyu jaar ci sa sant, bu waxul sa tur wax sa waxi wayjur, bu docteur yi jaaxlee woo la, yoroo état, yoroo portefeuille, yoroo ministère, Macky Sall mosulaa jox dara, waaye fu population yi jaaxlee nga ñëw taxaw. Nga nekk rakku Fadel, suñu mag, yoroon mairie bi fii. Ak lu nit laam-laamee, da ngay nangu ni que def na fi dara. Ak lu nit laam-laamee, da ngay nangu ni que Fadel faj na fi ay soxla. Ak lu nit laam-laamee, da ngay nangu ni que defar na Dakar Plateau en fonction de moyens yi nekkoon à sa disposition. Donc boo xëyee ni da ngaa bëgg mairie Dakar Plateau, ku bëgg a defar, waxuma ku bëgg leneen, mais ku bëgg a defar laa wax, dina la xëccoo ak yow. Dinaa tontu sama benn bàjjan, bàjjan Dumbe, anam bàjjan Dumbe Gueye. Danga ma waxoon dañoo bàyyi ñépp ñëw jàpp la. Li lay war a soli bu ñu wor ñi naan ñu dangay nax nit ñi, doo dem fenn, te dañ laa yónni pour nga téye société civile ak ñi d'accord, ñi nekk opposition, pour que ñu bañ a bokk ci élection yi. Defe naa Abdou Khadre moo njëkk a déposé candidature fii ci Sénégal. Mu am sama beneen xarit, mu am suñu beneen xarit bu ànd ci yëf yi, defe naa moo ñëwaat nii toog, di Omar Sow. Am mbokk ci langue politique bu àndul ak li jiite réew mi, ni ma mooy li mu wax léegi, dafa tëdd ba guddi, ñu naan ko waa ji day fo ak dañ leen di dëpp ak dañ leen di tarak, dañ leen di nax ak ci ay mag. Lii ku ko gis xam ni du yëfi xale, ku yëkkati mag ñii xam ni du yëfu fo. Gone day am wéeruwaay, boo amul wéeruwaay mooy yow ak ki wéeru ci rideau yéen a yam. Yàlla nañu Yàlla musal ci wéeru ci rideau. Fowuñu, fowante ñu, dañoo talatul tontu parce que dafa am lu ñu bëgg, am fu ñu jëm. Élection locale yii ñu jëm, lii may wax Dakar Plateau lay commencé. Ñetti candidat ñoo ci am. Dafa am ñuy ut mairie pour xeex nguur gi, Waxuma ut mairie pour defar de, ut mairie pour taxaw ci di xeex nguur gi, pour di préparer leneen. Am ñoo xam ne dañuy ut mairie pour téye, continuer téye privilège yu ñu am la, du pour defaral nit ñi de. Abdou Khadre day ut mairie pour defaral dëkkam. Badiane Ndoumbé, ñun duñu wor. Man fi ma bokk xamuñu wor. Man dafa am fu ma bokk ci politique. Waxuma président de, Macky Sall mooy sama wësin. Ba ma toogee ak yéen, dama leen ni ci moom laa bokk, du ma def lu ko ump, bu ma ko defee du ma ci. Am na ñuy dem di xëccoo këyit, man xëccoo ma woon këyit, mu ñaanal ma laa am. Wax jot na. Abdou Khadre, ñëpp dañ la doon jéem a ut. Du ma tudd tur, du ma wax coalition. Nga déglu ñëpp, déglu lu mat juróomi nit yoo xam ni buñ sañoon ànd ak yow, xëccoo ak yow mairie Plateau. Mu am sama beneen xarit, mu am suñu beneen xarit bu ànd ci yëf yi, defe naa moo ñëwaat nii toog di Omar Sow. Am mbokk ci langue politique bu àndul ak li jiite réew mi, ni ma mooy li mu wax léegi, dafa tëdd ba guddi ñu naan ko waa ji day foowa, dañ leen di dëpp, dañ leen di karak, dañ leen di naxak ci ay mag. Lii ku ko gis xam ni du yëfi xale, ku yëkkati mag ñii xam ni du yëfi fo. Gone day am wéeruwaay, boo amul wéeruwaay mooy yow ak ki wéeru ci rideau yéen a yem. Yàlla nañu Yàlla musal ci wéeru ci rideau. Fawuñu fowante ñu, dañoo talatul tontu parce que dafa am lu ñu bëgg, am fu ñu jëm. Élection locale yii ñu jëm, lii may wax Dakar Plateau lay commencé. Ñetti candidat ñoo ci am. Dafa am ñuy ut mairie pour xeex nguur gi. Waxuma ut mairie pour defar de, ut mairie pour taxaw ci di xeex nguur gi, pour di préparer leneen. Am ñoo xam ne dañuy ut mairie pour téye, continuer téye privilège yu ñu am la, du pour defaral nit ñi de. Abdou Khadre day ut mairie pour defaral dëkkam. Badiane Ndoumbé, ñun duñu wor. Man fi ma bokk xamuñu wor. Man dafa am fu ma bokk ci politique. Waxuma président de, Macky Sall mooy sama wësin. Ba ma toogee ak yéen, dama leen ni ci moom laa bokk, du ma def lu ko ump, bu ma ko defee du ma ci. Am na ñuy dem di xëccoo këyit, man xëccoo ma woon këyit, mu ñaanal ma laa am. Man utuma ñu tabb ma fii, utuma ñu tabb ma fee, na ma ñaanal rek ma dem sëgg bëre comme ñëpp. Li du jànjee ko di wax. Wax ji dina bari. Ne woon nañ du ñu dem, ne woon nañ du ñu déposer, ne woon nañ du ñu investir. Abdou Khadre, bul tëj liste yi parce que ñu bari dinañ daw ñëw. Amul kenn kuy nekk ci dëgg di ca wéet, Yàlla suñu borom moo la fay fekk. Man lu ma am, bu ma Sénégalais xamee, Yàlla ak Macky Sall la. Man Abdou Khadre ba may invité sax ci parti Macky Sall mi ma dañoo toll ci waxi parti, dañoo toll ci defar suñu gox. Ku leen ni mën naa jël gox goxaati changer réew mi, da leen di nax. Mënta nekk. Commune bi mënta régler problème emploi, commune bi mënta régler problème financement yëpp, commune bi mënta def assainissement parce que bokkul ci liñ ko jox. Commune bi dafa am lu ko état jox. Abdou Khadre bëgg bu mu bëgg defar Plateau ci programme boo xam ne dañoo toog, mu wax xalaatam, mu wax sama xalaat, ñuy wax ba déggoo, mu wóor ne ko Pour mu liggéey ko, il faut mu ànd ak administration. Loolu moo tax mu nangoo ànd ak man, parce que amoon na possibilité ñu ma ëpp xëy na tur, démarche nañ ko dem, ñu ko jox proposition yu ëpp yoo xam ne xëy na teggin mayuma ma wax ko, démarche nañ ko mu bañ. Mu ni man xeexuma ma Samba, xeexuma ma dem, Plateau laa bëgg a defar, njiitu réew mi Yàllaa ko fi teg. Bu ma gañee mairie Plateau, bu néewee ba néew, dese naa ak moom 2 at. 2 at yooyu bu ma ko perte di xeex ak damaa digg waa Plateau ni que dinaa changer gis-gis, dinaa changer Plateau ni mu tëddee. Donc damay ñëw liggéey ak sama aqulaay tàllaa ngir njariñu Plateau gën ci waa Plateau. Sama kilifa man sagam mooy mu jàppale la, parce que defar rek ko tax a jóg. Abdou Khadre moo wax ci programme bi ñuy bind. Dégg naa gars yaa ngi jéem a lijjanti programme parce que dañoo indi programme, mais dañuy sonal seen bopp. Programme boo bind ci at, Abdou Khadre moo ci indi ni ci réforme administrative yi, moom ak du jànjee ko, nañ fexe mairie yi am droit contrôler loyer yi, parce que président jël na décret bi. Administration territoriale bi xëy na mënul egg fépp, mais bu mairie yi amee compétence di contrôler loyer yi, kon mesure yi président de la République jël dina egg ci population bi. Buñ xëccoo ci man maay joolaa, man maay tukuleur, man maay naar, man maay olof, man maay lébu, réew mi benn réew mi. Ñëpp dajaloowee di la fexeel lu bon ca Yàlla àndu ci du sotti, comme bu ñëpp dajaloowee di la utal lu baax ca Yàlla àndu ci du sotti. Nañ xëccoo ci ku nekk yéene bi mu am ci Dakar, nañ xëccoo ci ku nekk li nga bëgg a defal Dakar, nañ xëccoo ci Abdou Khadre li mu wax. Maire buy génn, ku nekk maire di utiwaat maire, du xaste, du xuloo, du yàq, danaan at bii laa jot mairie bi, at bii lañ koy renouveler, lii laa fi def. Ñi nga jiite xool, jarul xeex, jarul xuloo. Abdou Khadre na la wax ki ngay xëccoon, na la wax li mu fi def, nga wax li nga nar. Waa Plateau ñu ngi nii, dofuñu, dina jàpp leen ñu tànn. Jarul fitna, jarul dóorante. Xeex yi, comme ni ko suñu directeur de campagne Plateau waxee, xeex bi ci idées yi la, xeex yi ci proposition yi la, xeex yi ci programme yi la, xeex yi du ci leneen, parce que réew mi benn réew la. Ku ko jël, en tout cas ku bëgg a defar sa gox, li may wax pour Sénégal bi yépp la. Am na foo xam ni sax Sénégal 2035 demu fa pour gox yépp. Ku jël mairie bëgg ko liggéey, bëgg a defaral ña la fal, ah, mënoo juwaloo ak administration bi ak ki jiite réew mi. Ay naxi kese la, parce que kooku ci délégation de pouvoir am la la jël. Keneen ku leen gëm loo leneen da leen di nax. Ah, léegi ñun pourquoi ñu bëgg ñoo bañal ni ñun mën nañoo defar te ñu am suñu ñaan wasila? Ñun rek ñoo bëgg a defar, parce que ñun utuñu pour xeex, utuñu pour nekk président, utuñu pour continuer nekk ministre. Dañuy ut parce que dañoo bëgg a defar Dakar. Ni ñuy defaree Dakar, commencé nañ koo wax. Fii lañ koy jële, fii lañ koy jaarale, nii lañ koy defee, xaalis bi nii lañ koy defee. Fii maire yi fi am yëpp, maire bu la maire mënu laa jox bilan. Man def naa 7 ans ci gouvernement, maire bu fi def bilan amul. Li fi am yëpp Macky Sall ko def ak ay programme. Xaalis bi nekk ci maire yi leneen lañ ciy def. Dañuy tànn ñi leen neex di leen yóbbu Màkka, dañuy tànn ñi leen neex di leen faj. Nañu soppi doxalin yi, nañu soppi gis-gis yi, nañu soppi waxin wi, nañu soppi utin bi. Yàlla rek ay joxe, Yàlla na la jox, Yàlla na ma jox. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mais mënuma tëj Ca gërëmuma ñi ma ci àndal. Du jànjee ko yaa gore. Ci sama àdduna damay xale ak léegi, ñaar ci ñu bokk ci askanu Lébu la ma Yàlla booleel. Ku njëkk ki Adama Sow Boris la tudd, Ngor la dëkk. Keneen ki ci topp du jànjee ko la. Yow yaa tax ma xam ni Lébu dafa bëgg teraanga, Lébu dafa am sutura, Lébu dafa am kàddu, Lébu dafa am pas-pas. Ci yow laa ko gëmee ak Adama. Fi ñu jëm, wax ji dina bari, laam-laamee bi dina bari, wax ci suuf yi dina bari, bàjjen Ndumbe dina ñëw ni la musiba am na, yoroon ñu tuñu dara, ñii dañuy def nii, mais nañ ànd ak dal, nañu ànd ak dal. Omar Sonko, mairie Plateau, ci kàttanu Yàlla mën ngeen ko jël. Wax leen ak xol yi ak xel yi. Ku yor di séddale munoo jox ñëpp, ñi amul ñoo ëpp. Jël alalu askan bi def ko ci li askan bi nekk. Lampe bu fi tàkkee sax Macky Sall la ko fi def. Commune yëpp nag laa wax. Lampadaire solaire yi programme am la. Tali yi, pavage yi am ci yenn yi, Promoville moom la, Macky Sall la, du maire yi de. Nañ leen wax balaa ngaa laajaat lan la dénkoon, wax ñu loo ci def. Bu Abdou Khadre indee lu gën loolu, mais ñu fal Abdou Khadre. Mooy njariñu Plateau, mooy njariñu Sénégal, mooy njariñu ñi fi nekk ñëpp.
Man du Diagne Diecko, dëkk Médina, dëkk Jekko. Maa ngi bokk ci mouvement 2035, ànd ak Mame Mbaye Niang. Xam nga liste bi parité la, jigéen moo topp ci Mbaye Niang, maa ci topp, je suis la troisième personne. Ñu bëgg nag jël Dakar. Tey ñuy installé nit koo xam ne ku baax la, yàgg liggéey Plateau, di fi def lu baax, di jàppale doomu Plateau, juddee Dakar, yaroo fi, di fi jàppale nit ñi, muy Abdou Khadre Gaye. Ñu koy installé tey parce que moom mooy candidat Dakar. Abdou Khadre Gaye amul lu mu liggéeyul Dakar. Libaane yi bëgg nañ ko, doomu lébu yi bëgg nañ ko, Pël Fuuta yi bëgg nañ ko, Salaxule yi bëgg nañ ko, parce que ku nekk dala jox cër, fonk la, respecté la, di ànd ak yow di liggéey pour rek Dakar dox. Moo waral ñu def ko suñu candidat. Moo waral tey mbooloo mi tey fees fi dell pour installer ko, nga xam ne tey mooy suñu maire Plateau. Incha Allah moom lañu ñaan Yàlla, Yàlla ñu defal ko, fal ko, doomu Plateau fal ko, doomu Ndakaaru fal ko. Loolu waral tey ñu teew fi di ànd ak suñu monsieur le maire Mame Mbaye Niang, nga xam ne tey 2035 bi nga xam moom la yor, ay doomu aadama yu bëree ngi si, ay xale, ay mag, lépp pour rek ñu defar Dakar, defar 19 communes yi. Xam ne mairie du question moomeel, mairie askan beeku moom. Da ngay jàppale askan bi, jàppale locataires yi, jàppale xale yi, jàppale ndaw ñi, jàppale équipe nawetaan yi, jàppale équipe football yi, jàppale ñëpp. Mairie pour looloo ko tax a jóg. Mais maire yi ñu gis tey seen bopp lañ fi nekkal. Gisatuñu secours tabaxi, gisuñu secours tabaxi, gisuñu dara, gisuñu aide sociale bi doxatul. Moo tax ñun ñu bëgg a jël mairie bi jox ko askan bi nga xam ne ñoo ko moom, defal leen li nga xam moom moo si moom lañ bëgg, jox xale yi ay bourse, ñi war a jàng am ay bourse, ñi ñu war a former ñu former leen, jigéen ñi war a am financement ñu toppatoo leen, ñëpp gis seen bopp. Nga xam ne tey Dakar dafa war a set, mbalit bi ñu jël ay loo xam ne tey dinañ liggéey mbalit bi set, jëli ñu jëlee ko fi, jële fi lépp loo xam ne dafa bon si Ndakaaru, indi fi lu baax. Loolu moo tax a jóg suñu candidat mooy Mame Mbaye Niang, nga xam ne tey 19 communes yëpp la ñuy ànd war ko liggéey, war ko defar. Nit ñi xam gëm Yàlla, xam ne nit ku ne Yàlla mooy feeñal mbër. Yàlla moo ñu indil Mame Mbaye Niang, mu am programme pour Dakar, gën programme yëpp. Moo waral ñu ñëpp ñu ànd ak moom pour ànd ak yar ak teggin, xuloowuñu, xeexuñu. Élection la, dañuy ñaan Yàlla mu fal ñu. Loolu lañu bëgg tey, moom lañu bëgg suba. Wasalaam, bu xeexuñu, xuloowuñu, ñu ñaanal ñëpp jàmm, xam ne ñun ñoo dëkk Dakar. Bu ñu xuloo, bu ñu xeex, ku nekk na nga dem wooteel ki nga yaakaar ne moo war a falu.
Ku ñu gagné tamit, nga am honnêteté, xam ne ñun ñii kat gagné nañ la, nga xam ne parce que ñun askan bi lañ soxla, soxla ñu xeex, soxla ñu xuloo.